Am rek mooy li suma collègue bi wax tey. Li ñu mën a wax rek mooy que tirage bi quand même jaar na yoon, parce que comme ni mu ko expliqué aussi, ku nekk yaa jël sa turu candidat, dugal ko ci enveloppe, dugal ko ci urne bi. Maintenant tirage la, affaire chance la. Tey la grande coalition Gëm Sa Bopp, muy Bougane 2024, mu ngi ci 84e place ci li nga xam ne mooy 93 candidats. Mais loolu aussi jaaxaluñu, parce que on s'est préparé en conséquence. Kii di tirage wax na ne mën nga nekk fu nekk. Moo tax bi ñuy liggéey parrainage bi aussi, ñu def ci liggéey bu am solo, teg un dispositif boo xam ne ça nous a permis d'aller au fond fond du pays, parce que xam nañ ne foofu la les bons parrains di génne. Teg plus de 250 photocopieuses, parce que xamoon na ne tirage bi mën na la yóbbu fu ne, te fu mu la mënti yóbbu da nga war a minimiser say chances. Et loolu gëm nañ ne tey jii, te ni ñu ko waxee aussi, mooy que 93 yi dugal seen dossier yëpp ñoo bokk ci tirage bi, mais 93 yooyu yëpp bokkuñu ci li nga xam ne mooy contrôle bi. Ñii seen dossier manqué, parce que il faut nga matal minimum 2000 parrains ci cette région, il faut nga matal aussi li nga xam ne le minimum requis muy 44 231, mais il faut que aussi ce neuf dossiers jaar yoon. Donc sant Yàlla, position la boo xam ne ku ko yëg yaakaar nga ne baaxul, mais li am solo bu am solo rek mooy que ñii di participer, incha Allah, Yàlla teg na ko ba pare.
Ñaata candidat ñoo la seen dossier matul?
Mais pléthore candidature bi, on l'avait dit, on l'avait récusé. Xamoon na ne nii lay demee, parce que nguur gi moo bëgg a pëccëxoo bii. Maintenant nag, su fekkee ne am nga un esprit alerte, tu es obligé nga jël loolu en conséquence. Moo li ma wax, ñun suñuy parrains yi fan ko jëlee, et suñuy parrains aussi, logiciel bi nga tax mooy tax du ñu am doublon interne, ñu def ko. Suñuy parrain aussi, dañu saisir lépp à partir des photocopies d'identité pour éviter les erreurs de saisie, éviter les erreurs pour avoir des parrains erronés. Jël nañ suñuy matuwaay yëpp. Tey bu ñu jëloon 93e place, amul loon ne loo xam ne mën na ko yàq, parce que gëm nañ ne suñu parrains yi fan koy jëlee sori na, te éviter nañ aussi au maximum les marchés luuma. Ku xam Dakar, ku xam Diourbel, ku xam Thiès et cetera, xam na ne foofu ñu bari dañuy jëndante parrain. Donc foofu aussi dañ fa def le minimum de parrains requis pour jàll région yooyu, mais suñu doole yëpp ñu ngi ko concentré à l'intérieur du pays et sant nañ Yàlla et on espère que nañ ci génn, incha Allah.
Merci beaucoup.
Merci à vous.
Boubacar Camara.
Merci beaucoup.
Na ñëw, na ñëw, mandataire Boubacar Camara.
Oui, Boubacar.
Da ngay présenté wu tout d'abord.
Boubacar Camara, mandataire de Maître Moussa Diop, le prisonnier de Rebeuss.
Lan lañ mën a jàpp si tirage au sort bi?
Bon, nous sommes à la 83, 3, à 83e place. Mais il n'y a pas de souci, on est confiant parce que tout simplement, on a sécurisé nos parrains. La loi est claire. Chaque citoyen a droit à un seul parrain. Et donc nous, on a pris les devants et donc il n'y a que nos militants qui nous ont parrainés. Et donc on ne risque pas d'avoir des doublons externes. Voilà.
Waaw, ndax ñëwaatal tuuti ci présentation, parce que dañ la laajoon sànq ni mandataire kan nga, mais Boubacar Camara nga présenté wu, mooy sa tour dëgg. Ndax mun nga waxaat ni yow yaay mandataire ki nga xam ne mooy Maître Moussa?
Maay mandataire Maître Moussa Diop bi nga xamante ne bii mu nga nekk fële ci Rebeuss, di candidat élection présidentielle, am immunité boo xamante ne bii avocat la tamit, ñu jàpp ko, tëj ko, te jàpp yaaru yoon. Loolu ñëpp xam nañ ko. Tey jii ñëw nañu fii Conseil constitutionnel. Bi ñu ñëwee, ñu tirage ko, ñu nekk ci 83eelu place bi. Mais ñun ragaluñu loolu, parce que li tax ragaluñu loolu, li yoon wax ci wàllu parrainage, dañu kenn ku nekk kenn nga am droit nga siife ko. Comme nag loolu la, ñun suñu dañoo fexe ba nga xam ne ñun suñuy militant kese kese rek ñoom ñoo ñu siifeel ba loolu ko ñu ragaluñu ñuy nuroog keneen ci biti, parce que ñun suñuy militant kenn rek lañ siifeel, muy ñun kese. Kon ñun, incha Allah rabbi, bu dee parrainage rek dañ jàll, te àjjuma la ñu war a jàll, incha Allah, su ma ko jàppee ci par rapport ak calendrier bi.
Est-ce que gis nga irrégularité par rapport ak ni ñu ko doxalee wala tout est
Mais niñ ko doxalee, wax fa dëgg ne Yàlla baax na. Xëy na nag man mii maa xawul am chance bu ñuy woor ci appel bi, mais baax na, dañ koy ñëw dugal enveloppe yëpp ci biir, yëngal ko. Mais bien que kees gi xat na, mais daal vraiment accueil bi rek lépp baax na, alhamdulilah. Mais nag ni mu commencé nii, na ñaan Yàlla mu eggale wooyee noonu ci résultat wu Conseil constitutionnel, ñi nga xamante ne bii seen dossier c'est recevable, mu tamit processus électoral bi tamit, bu ñu demee ci élection yi tamit, résultat yi mu jàllee noonu, mu bañ a am njuuj njaaj, bañ a am ñu ñuy faral. Ndax boo xoolee li xew si biir, di nga gis candidat boo xamante ne bii mi ngi ci biir, ñu koy tiiral, te mu am na koo xam ne moom la jàppale. Souleymane Ndéné Ndiaye, exemple laay joxe, moom ñëpp xam nañ ko, mi ngi candidat ci biir di xëccoo ñun tirage, te moom Amadou Ba la dem di dem investir ko. Xam ne loolu mooy nguur gi am na lu mu nar.
Nañu daa amoon ay xëccoo si biir.
Amul xëccoo, mais moom dafa wax ni moom candidat mi ngi fii di tirage ak ñun, di xëccoo ñun ay parrain, te moom Amadou Ba nee na moom la investir, ñëpp gis nañ ko. Kon lu muy wut fii, waru woon dem sax di bokk ci affaire bi, dañ ko waroon génne.
Kon da nga yow, su ma la déggee, da nga am tiit ci ngeen am peut-être ay doublon bu fekkente ni am na.
Non, ñun alhamdulilah amuñu doublon, mais mun na yàqal ñeneen.
Mais li nga waxee nii, voilà, yaakaar nga ni mën nga bokk ci ñi muy yàqal.
Non, mun ma yàqal, ndax moom bokkuñu xalaat, bokkuñu ay militant, bokkuñu fuñ jëm. Mais dama ni yoon da yoon la. Képp koo xamante ne bi da ngay politique, da ngay doxal dëgg. Munoo ñëw ni man kii moom mooy sama candidat.
Candidat ba pare di déposer di xëccoog nit ñi, loolu rafetul, dañ ko war a wax.
Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf.
Cheikh Tidiane Gadio.
Madame, da ngay présenté wu tout d'abord. Présentation tout d'abord.
Soxna si, tur bi ak sant bi.
Présenté wu.
Waaw, je suis, man maa ngi tudd madame Thiam Aminata Diagne Ndiaye, nekk représentant candidat Cheikh Tidiane Gadio bu mouvement politique citoyen Luy Jot Jot Na. Yàlla def bi ñu tiré ba pare, ñu occupé la neuvième position. Donc tirage bi, képp koo xamante ni candidat nga, teew nga wala sa représentant teew. Am na nag quelques absents yoo xam ne gisuñu leen, ñëwuñu, seen représentant ñëwul aussi, mais defe naa deux ou trois la. Mais pour le reste, ñi ci des ñëpp ñu ngi fi woon. Ñenn ñi en tant que candidat, ñoom ñoo teewal seen bopp, mais ñoom aussi tamit bariwuñu. Mais lu si ëpp daal, seen représentant ñoo ñëw. Donc bi ñu ñëwee, def nañ appel kenn par kenn, ñu woo la nga ñëw, ñu jox la sa turu candidat, nga lire ko sa kaw, ñëpp dégg ko, lem ko, dugal ko ci enveloppe, dugal ko ci urne bi. Ba lépp bu ñëpp jàllee, jël nañu urne bi, yëngal ko, yëngalaat ko ci kanamu ñëpp. Donc tiré, ku ci nekk lay sa chance nga tombé ak moom.
Kon jàpp nga ni yëf yi lépp jaar na yoon.
Waa, jàpp na yoon. Tirage nag moo doy waar, moo nekk moo aléatoire comme ni ñu koy waxee. Mais vraiment, c'était transparent, devant tout le monde lañ toog, ku nekk yaa ñëw jël sa tur candidat, doo ko ci enveloppe, doo ko ci urne bi. Urne boobu bougé wul, devant tout le monde lañ ko yëkkati, secoué, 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 secoué à plusieurs reprises, yëngal ba mu daj, ñu soog a commencé génne di lire. Kon nag ku ci nekk li loo tombé rek mooy sa wërsëg.
Nga gisee limu candidat yi?
Bon, limu candidat yi moom bari na par rapport ak bii passé. Parce que 93 tey moom ñoo nekk ci liste bi. Donc nekk ay candidats, ñu war leen a defal vérification pour le parrainage à partir de demain. Parce que def naa les 10 premiers ñi ngi jàll suba samedi, ñu convoqué leen à partir de 9h30. Donc noonu la yëf yi demee.
Merci beaucoup.
Yow nga nekk ban numéro 9?
Numéro
Waaw, ñun ñooy numéro 9 sur les 93.
Madame Thiam.
Samedi incha Allah la ñuy jàll. Am nañu yaakaar, am nañu yaakaar, parce que ñun aussi dañu liggéey. Dañu liggéey sur les 46 départements. Donc def collecte comme tout le monde ak ci diaspora bi aussi. Kon am nañu yaakaar. Parrainage nag dafa doy waar, ku ne gis na léegi, surtout ren ni mu demee. Waaw si.
Réforme de, madame.
Ah.
Ma ne am na réforme.
Waaw, am na réforme, mais travail sur le terrain bi la ñu wax ni mu demee moo doy waar, parce que kenn mënu koo contrôler. Donc da ngay damay ñëw nga jox ma sa parrainage, keneen ñëw nga jox ko parrainage am, loolu yëpp am na fi. Yàlla daal moo xam, ñu ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla jàppale daal.
Vérification bi, boo koy xayma si waxtu bi, ñaata la durée?
Vérification bi.
Waaw, tirage au sort bi ngeen koy amal.
Au tirage au sort bi, nous étions convoqués à 10 heures. Donc fi mu nekk nii, il est quelle heure? Presque ay 13 heures, un peu avant 13 heures la ñu génn. Donc ça a pris du temps parce que tamit ça se comprend. Candidats yi ñoo bare, 93 nga bëgg leen jël kenn par kenn, ku ci nekk ñëw lii turu parrain, lem, dugal ci enveloppe bi, dugal ci urne bi, ba 93 yëpp jeex, ñu soog a procéder au tirage. Ku ne xam na ne loolu ça prend du temps.
Merci beaucoup. Jërëjëf, jërëjëf.
77.
Voilà, kooku mooy mandataire ki nga xam ni moom mooy Cheikh Tidiane Gadio. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko. En attendant nuy xaarandi yeneen mandataire daal di ñëw baaxeenu li nga xam ne nag moom mooy seen réaction, comme nun ko daal di waxee sànq ba léegi. Gis ngeen li nga xam ni mooy.